C'est normal, Khalifa, parce que parti politique am na ñu joxe seeni ay xalaat. Par exemple, ministre bi mën nañu ko invité ci plateau bi, kii mën nañu ko invité fii, kii mën na dem dëkk bi def benn sortie bu ndaw, mais yooyu da ciy joxe xalaatam ak position am ci benn décision boo xam ne gouvernement bi jël na ko. Ku ci ànd da nga ci ànd, ku ci àndul da nga naan ànduma ci. Toujours da ngay défendre sa position. Il faut itam loolu ñu respecté ko, Khalifa. Foog ñu respecté position wu kenn ku mu mën di doon, parce que ku nekk am nga droit défendre sa position, ku nekk am nga droit abstenir ci une chose, ku nekk am nga droit, ku nekk am nga droit. Donc fokk ñu nangu ni Sénégal est un pays boo xam ni démocratie daf fi nekk, dafa am ay opposants, c'est très normal. Opposants itam, nit doo ko wax ni ko nii ngay opposé woo, xanaa nga seexu ko ak moom. Mais Sénégal yi aussi, peuple bi am nañu droit itam ñi falu ba folleeku ñun leen non, dootul yéen, du fi dootul yéen ak ñun. Loolu itam Sénégalais bi am na sañ-sañam. Kantaan nag position kenn ku nekk ci ni muy opposé wu wala ni muy politique, ku nekk am na droit am politique ni mu ko neexee. Donc bu fekkee am na position, am na avis ci sortie Waly Diouf Bodiang, droit am la. Mais de toute façon am na point yoo xam boo ko bëggee marqué, am position boo xam moom nga bëgg a am, am foo bëgg a toll ci wàllu politique, am na nooy doxee ak nooy waxee, mais pas ak yenn façon yi, Khalifa.